Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Majlisu jamiyatu ahbaabil Quran, maa ngi leen siyaar. Bàyyi nañ si jàmm, alhamdulilah, barakallah. Man la sëñ Daara Omar Kane, maa ngi fii ci hôpital, maa ngi fii ci commissariat Ndamatou di wax yéen léegi te minuit jot. Yaakaar naa ne ki ñuy wax sëñ Moustapha Mbaye Sam, di conférencier, di sëñ daara, yore daara ju mag fële ca ginnaaw domaine ba, def ko internat, def ko gratuite, di jàngale te laajut kenn benn dërëm. Moom la Yàlla dogal ñu arrêté ko fii ci police bi. Maa ngi donc assisté, waaye xam naa ne def nañ intervention ba sonn, waaye mel na ni dañoo xam ne daal faaw ñu jébbal ko procureur. Tey na ma ko yëgal suñu daara yëpp, ñi nga xam ne dëkkee nañ côté boobu, képp koo xam ne si mën ngaa xëy ñëw assisté ko, man donte maanaam gisoo ko sax, waaye nga ñëw fa taxaw rek ngir wane ne dañoo jàpp suñu mbokkam suñu daara, ñu di bokk ko def ñun ñëpp, incha Allahu taala, ndax force boobu danañu may doole, incha Allah. Maa ngi wax sëñ Moustapha Mbaye Sam, ñëpp xam nañ ko ci conférence di suñu daara, ñu nekk ko domaine ba danañ ko xam, incha Allahu taala. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Xam naa am na ñu bare bare ñu may laaj nag sëñ bi lu mu def buñ téye ko. Maanaam daal xam naa ne daal ci gàttal lañ ci mën a tënk daal, méttiwul lool, garaawul lool, waaye daal dafa am ay pël yu mu jëflante lool yoo xam ne si dañoo sàcc këram ay xar. Liñ ci jot a amoon ci dossier bi daal, ay pël yu doon sàcc ay xar ay këram. Xam naa mu yëg leen, ñu daw, mu dàqe leen, xam naa ko oto ci liñ wax. Biñ demee mu àgg këram ba àgg fa pël ya dëkk, pël ya doon ko jéem a song, xam naa mu génne fetal daal di dóor ci kaw ñaari bal. Après bu mu fa jógee nag, bu affaire yi sedd na, pël daal ñoo la koy porte plainte. Waaye maanaam ci li mu wax moom, ci làmmiñam li ma ko déggee moom, nee na yoroon na fetal, waaye fetal gi ti génnewu ko. Waaye nag kenn gaañu fa, wax dëgg Yàlla kenn gaañu fa. Ci loolu daal lañ ko téye lañ wax. Jóge nañ fa léegi nag, waaye ba tey daal bàyyeeguñ ko. Xam naa nag li ma ci gën a metti man sax du téye ko, waaye kilifa gu toll mag ne mag mag waroon nañ ko suturaal, ormal ko, bañ ko dugal ci violence bi, waaye di ko dugal ci violence man daal violence bi ñu ko dugal daal man moo metti lool, wax dëgg Yàlla. Moo tax moom commissariat yi moom agent yi fi nekk warees naa wax ak ñoom bu baax a baax a baax a baax, ndax kenn ku ne orma ji mu yor rek loolu dañ ko war a jox ba mat sëkk. Ndax seen kii war nañu fa am ay bureau yoo xam ne si tey buñ jàppee kilifa te mën nañ koo ñàkk a bàyyi mu ñibbi këram, ñu yóbbu ko mu fanaan fa ba suba. Waaye jàpp kilifa di ko dugal ci violence bi, di ko boole ay xale ak foofu ni mel, wax dëgg Yàlla moom lu ñaaw la. Xam na si moom warees nañ koo donné ba waa dëkk bi ñëpp yëg ko. Waaw,